Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Aly Ngouille Ndiaye da ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di ancien ministre de l'Agriculture ci régime président Macky Sall. Ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amalee akub sortie di daan wax ci renégociation contrat yi mu daal di amal ci réewu Sénégal, te mu xamaloon bépp Sénégalais que ne képp ki nga xam ne dangaa nekkoon akub ministre daal di signé akub contrat ci sa teyaayu nafsu, te contrat boobee baaxuloon ci réewu Sénégal, dinañ la daal di toppalu ba noppi daal di amal akub procès public daal di koy jëmale sa jëmm. Li ni mel daal dinay sabab kii di Aly Ngouille Ndiaye yëkkati ay kàddu daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Aly Ngouille Ndiaye ne lu mu nekkoon ministre de l'Agriculture ci régime président Macky Sall daal dinay sabab mu daal di xam lu bëree bëri jëmale ko ci contrat wu ICS bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax que ne day daal di sàkku ñu daal di ko ciy jébbal ci lu tolloog 1075 milliards de francs CFA, jëmale ko ci ay taxes ak redevance non payée. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi dugg ci terrain boo xam ne terrain la bu lëndëm, ndax ne en 2008, ginnaaw ba fi Abdoulaye Wade nekkee woon ci bopp réew mi, ne entreprise bi ñu dippee ICS dafa nekkoon ci ay difficulté ba déclaré woon faillite. Nee nag li ni mel sababoon na réewu Sénégal toppoon entreprise bi ñu dippee ICS au niveau international. Waaye nag ne ci procédure judiciaire boobee réewu Sénégal entamé woon, mujj koo daal di jural dara, te ne loolee amoon na ay conséquences yu négatif, ndax ne li ni mel moom moo sababoon président Abdoulaye Wade mujjee woon a jël akub décret présidentiel daal di bàyyee ICS phosphate bu daal di nekk ci réewu Sénégal ba ci atum 2033. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal bu jëlaatee yoon boobee nga xam ne moom la yoon waa régime président Abdoulaye Wade jëloon, nee tamit boo moytut fu ñu mujjee rek la ñuy daal di mujjeewaat, ndax ne bu ñu demee ci instance internationale yi, réewu Sénégal moom moo gën a ñàkk sens pour daal di gagner procès yi. Nee nag si lu jëm ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax que ne dañuy amal ay procès public jëmale ko fi ñu fi daal di signé ay contrat yu baaxul, ne moom de fu ko yoonu réewu Sénégal mënta daal di oo, ne dina ko daal di uyu, ndax ne musta daal di signé ay contrat yi nga xam ne mun naa daal di dugal réewu Sénégal ci guuta. Waaye tamit kii di Aly Ngouille Ndiaye daal dinay fàttali premier ministre bii di Ousmane Sonko que ne ñoom démb la woon, tey moom la, waaye suba ñeneen lay daal di doon. Ne nu mën a ooloo ay nit ci kanamu yoonu réewu Sénégal, moom itamit bés mën nañ ko koo daal di oowee ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna, te ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci caisse noire ak fonds spéciaux yi nga xam ne ba tey ñoo ngi ci réewu Sénégal. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di Guy Marius Sagna, ne moom acteur la bi nga xam ne ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn, dafa takkoon diggam di battre campagne pour waa parti bii di Pastef daal di ñëw ci bopp réew mi, te ne ba muy dàggan kàddu askan wi, bokk na ci kàddu yi mu daan jibal, te moom mooy que ne ñoom waa parti bii di Pastef bu leen tabbee ci bopp réew mi, li ñu dippee caisse noire ak ay fonds spéciaux dañ koy jël daal di koy encadrer de telle sorte que ki nga xam ne moom moo ko nama daal di jëfandikoo, du ko jëfandikoo nu ko neexee, waaye da koy jëfandikoo comme nu ko askan wi bëggee. Nee nag sëgam li ni mel lañ digee woon askan wi, ne loolee moom moo sabab mu tàmbali di amal ay jéego ngir loolee daal di antu. Ne moom ak député yi nga xam ne dañoo daal di bokk ci parti bii di Pastef, namm nañoo daal di dugal ak projet de loi biir Assemblée nationale ngir ñu daal di ñàkk fonds spéciaux yi ak caisse noire yi ci réewu Sénégal, de telle sorte que ne képp ku ko mën a daal di yore ci réewu Sénégal, nga daal di koy yore noo xam ne moom la ko askan wi daal di bëggee, ndax ne day am koo xam ne dalay daal di contrôler, te boo ci amalee naka sudut noonu, dina ko daal di wax askan wi. Donc ne moom àndul ba tey benn yoon ci réewu Sénégal mu continuer di am akub caisse noire, daal di am ay fonds spéciaux yoo xam ne ba tey amut contrôle, te ne li ni mel moom moo sabab moom ak député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef nekk biir Assemblée nationale dinañ ci amal ay jéego ba loolee daal di dakk ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Babacar Ba, di njiitalu kuréel gi ñu dippee Forum Justiciable, ginnaaw ba kii di Cécile Neville, di ministre de l'Énergie et de l'Environnement bu daal di nekk sa nowan, yëkkatee ay kàddu daal di xamal àdduna bi que ne namm nañoo ñoom daal di dakkal bépp financement.
Bi ñu daan jébbal réewu Sénégal, ndax ñooñee dañoo daal di voté akub loi daal di koy jëmale ci góor jigéen, di leen xañ seen àq ak yelleef. Kii di Babacar Ba yëkkati na ay kàddu daal di ci jàppal tànk bu baax a baax autorité yu bees yi daal di nekk ci réewu Sénégal, ba noppi daal di oo askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di bootu ci ginnaaw autorité yu fi daal di nekk. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Ba ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal réew la bu moom boppam, boo xam ne ne daa am ay culture am, waaye tamit ne daa am ay tradition am, waaye tamit ne daa am ay valeur am. Nee nag réew mu nekk am na nooy doxee, am nga say code, am nga say propre réalité. Ne li ni mel moom moo sabab kii di Cécile Neville wala beneen Européen bu daal di nekk ci àdduna bi amul droit ne day dakkal ay financement wala muy mettre la pression ak gouvernement boo xam ne ne dafa daal di amal loo xam ne ne askanam ci wàllu boppam ñoom ñoo ko daal di soxla. Nee nag ngir ñu daal di jàmmaarloog ñooñee nga xam ne ne dañoo taxaw temm ngir daal di dicter seeni propre règle ak seen propre règlement réewu Sénégal, ne moo ngi daal di oo askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di bootu ci autorité yu bees yu fi daal di nekk, fas yéene leen naa daal di défendre jëmale ko ci loi bi nga xam ne ne moom lañ voté biir Assemblée nationale ngir daal di contraindre góor jigéen ñi ñu daal di fi amal akub agenda LGBT. Ginnaaw li ni mel, kii di Samba Tall Sarr di akub personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci scandale bi nga xam ne ne moom moo daal di nekk ca ASER, te ne kii di Thierno Alassane Sall ci enquête yu muy daal di amal daal di nay setal wecc kii di Jean Michel Sène mi nga xam ne ne moom moo daal di jiite ASER. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Samba Tall Sarr ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall ginnaaw ba mu demee Espagne daal di fay andi ay document, ne document yooye yépp dañoo daal di firndeel que ne lépp li nga xam ne ne dañ koo signé woon foofee ca ASER te mu daal di jëm ci projet d'électrification rurale bi nga xam ne ne moom la ñuy daal di tudd akub scandale ca biir ASER, ne dañoo fekk document yooye yépp du kii di Jean Michel Sène moom moo ko daal di signé, waaye ne waa régime président Macky Sall ñoom ñoo daal di signé document yooyee. Nee nag li ni mel lu muy daal di firndeel moom mooy que ne Jean Michel Sène kon laalewul ci li ni mel te takku ci tamit. Nee nag état akub continuité la, boo ñëwee ñu daal di lay tabb akub DG ci akub structure, ne li nga fa fekk loolee ngay doxalaale en attendant nga tàmbale sa programme. Te ne li ni mel rek moom moo sabab kookee di Jean Michel Sène jël ay responsabilités am daal di dugg ci projet d'électrification rurale bi nga xam ne ne waa régime président Macky Sall ñoom ñoo ko signé woon. Donc ne kii di Thierno Alassane Sall dem na daal di amal ay investissement ba daal di setal wecc kii di Jean Michel Sène ci coow loolee ñuy daal di dégg ci ASER.